Bu la nit bettee ne la hey, ndax Ahmadi Tijaani am na kenn ku day ni moom martaba, nee na neel waaje ci lu dul nakka-nakkal, du xalaat ne ko déedéet, déedéet. Awali wax la si nag, ndax Ahmad Tijaan am na ku day ni moom, neel déedéet, déedéet. Bul nakka-nakkal, bul xalaat, bul diir bët. In qiila li ahmadiyati fanrehi, laa biire ma, ne la laa biire ma, ndax ahmadiya bii am na nadiir, am na kenn ku day ni moom wala kuñ koy miirale? Ma ne maa la digal ne foqul laa laa, ne ko déet, déet. Min awali wax la nag, ci jamono bu baat bay àgg rek teg ca loolu, ndax fala tajidana fawqa turaabi mukk nadiruha, tasabab bi zeyliha wala taltafati. Maa ngi laa yëgal ne kat noonu tawkiid laa la indi. Fala tajidana, billaay doo fekk mukk, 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 fawqa turaabi, ci kaw suuf si ginnaaw rasulillahi ak saabaam ya, nadiraha, ndendal tariqa bi borom. Xam nga na ngay def, tasabat la ngaa mul yow loo mën, bi sayliha, ca cati kaale Cheikh Ahmad Tidiane, wala cati muqaddamaam, wala cati mbubbam, sa diiru dund, te wala taltafit, bul gestoo te dara kenn. Xam nga lu tax man laa biire la noonu? Iya samatu al bayda wal anifatu al bayda ba tey. Xam nga lu xew? Fa addi bi asnaani wa kulli silyati. Seen géy ñaay, jërëjëf géy, yàgg nga ko def géy, te xayra nga ko def géy. Nee na mooy xàll wu yaay tarixa boobu yaawul yem ci, dindi wuñu pakk yi yem ci, dindi wuñu pax yi yem ci, dañ ko rangale ay làmb, teg ci diggante bu nekk naa def ci ndoxu galaas ak mbàtt bu ko mën a naan. Moom la. Xam nga lu may digal? Nattal. Araba yi def buñ lay dénk lépp ne la natta ko ak sa déggee moo di bu ko bàyyi. Suñu mbokk mu baax mi la, kilifa góor di borom xam-xam rawaan ci zawiya ba, ci jàng yi, xama fàttali leen comme déet, wax na fa hadis bu Moustapha wax. Hadis boobale sunu baay bu baax di sunu sëriñ ki nga xam ne juumloo wuñu fenn, Mawlana Haj Malik radiallahu taala anhu, way na ca yonent bi dafa toog ci kaw lalu soxnaam na badal islaamu xariba wa sa yaawudu xariba. Du ma fi fekk nag, waaye fa tuubee liman ahya fi salika zaman. L'islam a ngi nii feeñ ci tumurank. Gis ngeen li Bilaal daj bi ngeen koy seetaan ci film yi, la mu ko daj bil mubaasarate ko ëpp. Kon bi muy feeñ ci tumuranke la feeñ. Dëgg la, neex na, xumba na léegi na bay wax, waaye dina delluwaat balaa dina tukki ci tumuranke googa. Du ma fa fekk nag, waaye maa ngi ñaanal ñaka taxaw, Yàlla defal leen tey gu réy. Loolu la nabi waxoon di addis bi. Xaj maa di ñëw way ko ne: alaa ya rasulallahi, ya afdalal wara, fa hal nahnu fi diqin shadidi tarakumi. Yonent yi ni ngeen tooge nii ci benn adara la ñuy daje ñoom ñépp di gisante, waaye ku ci am xeet wuy ak wali yi it noonu, xutba it noonu, laxtaab yi it noonu, ci pay la ñuy daje. Ku ci sa taalibe bëgg a gaañu mbaa ku la yaakaar tudd la, nga ne fay dem xetali ko, dellu si waat toog. Boo taxee ñu ne Ibrahima daxam jéggi na dayo, parce que mës naa bëtt suuf yi juróom-ñaar ba sës ci jën wi enu suuf yi juróom-ñaar, laal ko ci ginnaaw. Jën wi ne kookan la? Mu ne ko man Ibrahima. Lu xew? Addinaay tukki fii, doomu aadama mosu fee ñëw. Mu ne ko suma taalibee ma oo ci ngëlam te xaw ma fu mu toll. Mu ne ko jéggi nga dayo, dellu ginnaaw, sës nga perte ne. Mu doon ne tel génn si waat. Te kooku ci genn wàllaate genn wàllaate leeru rasulillahi lañ ko tëb, ci genn wàllaate genn wàllaate leeru Cheikh Ahmad Tidiane lañ ko tëb. 33 ans la dund te passé na Sidratul Muntaha, fa Jibril yemoon passé na, sori na. Waaye nag kuñ ko firil doo ko mën a dégg. Mën naa leen ko firil ba ngeen dégg ko léegi. Mu ne Ibrahima ibn Hajar te ko dafa jëkke woon ci nguur, doomi buur la bu doon nguur, doon nguur, waaye li ko génne ci nguur gi uti Yàlla, dafa ànd ak groupam di rëbbi, war naa du góor wu rafet, ñu tark ko wurus, laabe ko xaalis, muy dawal ba mu yàgg ci biir àll bi, gogu laab di wax ak moom, na ko: yaa Ibrahima, Ali hada xulixta? Ibrahima, lee taxoon Yàlla bindal? Gogi laab bee ko wax loolu. Mu tànqam lu jaabal, mu neetu ko: yaa Ibrahima, maa li hada xulixta? Du lii la taxoon Yàlla bindal? Mu tiit, futti yéreem, dem ci àll bi, ay yëfam yi yéeme na. Li tax mu mën a passé fu Jibril nekkoon te muy simple wali yi, Jibril di seydil malaiki an seydil lamlaaki wal mamaliki, si daaj Mali wax na ko, moo di nii nga koy mën a dégg. Tourisme la ak chef d'état, chef d'état boo xam ne Abdou Diouf moo ko invité ngan fii ci Sénégal, fa ko Abdou Diouf jaarale rek lay jaarale, fa mu xam la koy xam la. Waaye ki nga xam ne tourisme la, moom mën naa dem Ngapparu, dem Popenguine, dem tam ba fu mu dégg kéemaan dina fa dem. Kee ko ëpp daraja, waaye kee ko sut tànk. Lii la, lii rek la. Buñ la laajee ndax ci kaw suuf am na ci niir bu niroog tariqa bii wala niir bu niroog borom tariqa bii, bul nakka nakkal, tontul carrément ne déedéet. Ndax kat maa ngi laa yëgal ne kaw suuf doo fi raasaa tooti ba dajeek lu mel ni moom. Kon li ma lay dénk, matte ko, matte dégéj, matte bi ñu reewukaay. Kii ba ñu reewukaay la tudd, kii ba ñu yeyukaay la tudd, kii dégéj la tudd. Loola ñor da nga koy matte bala ko arab di dégg dénk, da daan matte ko ca fond ba, ca fond ba, pour mu bañ a deñ. Moo tax Alhaji Malik daal di woy ne: ala ya rasulallahi. Ba Maodo ne ala ya rasulallahi, 313 yonent yëpp jóg bëri, ku ne defe ne yow la ñu wax. Maodo jaaju ne yaa afdalal wara laa wax, ñëpp toog na bi taxaw, 309 yëpp ne groupe mën a sopp taxaw. Dafa oote woon, yéen waa Ndakaaru, waa Ndakaaru yëpp a jóg, nga ne Ablaye Diagne Malick a tax may wax, ñi ci des toog. Ala yaa rasulallahi, 313 na ñoom kat bëgg a présenté, mu ne yaa afdalal wara. Hadis bi Maodo daf ko woy, def ko ñetti wax. Benn bi, nabi mi waxoon wax bi la wax. Benn gi, ñaan gi mu fi ñaanoon pour ñu jariñoo ko ci la wax. Benn bi mu wax ca ñaan nga ne Yàlla nañ ci bokk. Bi na bi ne man comme afdalal waraa nga wax de, man la lan la? Mu ne ko faxaa yëgal ni nahnu nun waa Sénégal fi diixin, ñu ngi ciw tiis boo xam ne sa di tarakumi tiis wa na mu rankam loo dafa ëpp. Maa ngi laa yëgal nag ne ci wayu ñaari yow walam narju farijan si wallaahi, si wallaahi wal haadi kuy haadi anta jëmeñu fan li subuli makari. Adduna bi tas na, géeji bàkkaar sambaraax na, ñëpp lab na, fay génn kenn mënu ko. Wa ma safinatu turja xayra rahmatika al uzma amimati kull al xalqi Yàlla fi diixin sadadu tarakumi fa nahnu fi diix walam narju farijan siwa llahi wal hadi li subul makari. Wax bi jeex na. Li muy wax ak nabi, mu gestu ko nag ne ko sa daxta wax nga dëgg, ala ma xulta, la nga waxoon ba ngay dund ci sa néeg soxna ca sa kaw lal jabar ju ñuy wax ay sëtu, maa fekke wax bi, yaa wax dëgg. Waaw, loolu la ko Alaaji Maalik wax, daf lu ma waxoon ba muy dund noonu ba daal l'islam xarit ba say awdo xarit, l'islam a ngi commencé ci tumuranke metti, ci lay mujj. Maodo ne man Maodo kat 1922 1919 la way bi.
20, 21, 22, mu door a toxul dem barsaq. Ndem ca booba jamono la nabi maa gis li nga waxoon, maa dajeeg moom. Fa ananu fi diqin wala mu ñen ji farija. Li ma la yëg rek daal mooy sadaqta, wax nga dëgg, ala ma qulta, ca la nga waxoon, lam fi xaw di diine naa ci delluwaat diine ji xariban ci doomu naa kama fi bat ini commencé woon. Yaa wax dëgg. Fàttali na ko ne ko wax nga dëgg, du dëgg. Mu daal di nag comme na bi ñaanoon na bàyyi, mu tàllal loxoom Yàlla: ilahi fajal ahlana ahla qurbatin wa ahla tibai sunnatin fi taraawuni. Yàlla, maa ngi lay ñaan man Haaj Malik, loolu la nabi waxoon sama yem te mu noon Yàlla dina fay ña taxawul lislaam. Maa ngi lay ñaan nga boole ma ci. Waxuma man, waxuma samay doom, waxuma samay dëkkandoo, booleel ma ci kuy jullit te ma bokk ak yow jamono. Booleel ma ci nag fi tibaa'i sunnati, ñu topp jeexiti tànki rasulillahi, mooy sunna. Noppiwul ci yàllam, noppiwul ci nabi, mu ne gës taalibe yi. Ilahi fajal ahlana ahla qurbatin wa ahla tibai fi sunnati bi taraun. Na gees taalibe nag, nawudu alayha, matt leen, matt leen ko, matt leen ko bi nawaajisi ca dégg ci misla ma xaala fi ishaai nadratu azmi, ni nga xam ne borom kanam nga gën a rafet ci biir Bani Xaasim ba muy dénkaane, moom la waxoon, moom laa leen di wax. Yéen it natt leen tariqa bi, natt leen sariya bi, natt leen diinay Muhammad bi ci seen déegéej, bu ko foqat ci génn ba ngeen dajeek Yàlla mu fay leen. Si dañ maa di sama papa ne daanaka wax ne li tax tariqa tijaan neex ma, doom ji dafa niroog baay bi. Kuy doom ji tariqa bi, kuy baay bi sariya bi. Lu sariya santaane rek, lu tariqa bi santaane rek, sariya santaane rek. Lu mu santaane rek santaane. Mu ne man de dara tariqa bi daal am na lu ma ci dollee saf. Ñu ne lan la? Mu ne doom ji dafa niroog yaay ji wala dafa niroog baay bi. Lu dëgg. Maqamuhu la yudrihi illa Muhammad. Maqaama rasulillahi, maqaama si Ahmad Tijaani, kenn xamu ko ku dul nabi. Ni nga xamee ne maqaama nabi kenn xamu ko ku dul Yàlla. Malaaka yi muqarrabiin ak Jibril ak sodaaw yeeg mursaleen yeeg lanbiya yi, kenn xamu ci ni nabi day ci Yàlla, kenn xamu ci ni Yàlla dayale nabi ci boppam. Cheikh Ahmad Tijaani, wali yi, xutbu yi, xawsu yi, kenn xamu ci martaba Cheikh ku dul rasulillah. Waaw, am na béyte bu ñuy wax Abbas bu jaaxal ñu bari, naan Cheikh xaatimul awliyaahi kama anna jaddahu xaatimul anbiya. Cheikh moo fermi, moo fermi, moo fermi lii ñu lawliyaw yi, mooy dernier bi. Ni nabi fermé rangu yonente yi. Am na ñuy wax loolu, ay buñ ko waxee nag am ñu gëlëm, parce que ba fii nu toog wali yu yaa ngi fi. Waaw, ba fii nu toog képp ku jël tarixa tijaan wali yu nga. Wa kullu man walan yamuuta man yuhibbu cheikhana ila isa saara waliyin bixtana. Astafurlah, dama juum, waxuma ku jël tarixa bi, képp ku sopp Cheikh Ahmed Tidiane wali yu nga. Walan yumiit man yuhibbu cheikhana ila isa naala wilayata tana. Kële loolu la way Buxyatul Mustafid. Xaaj Maalik wax ne walan yamuuta man yuhibbu cheikhana ila isa saara waliyin bi. Benn nga xam ko bi nga laata dee, benn ci sa sukuraat, benn buy génn àddina. Waaye ku sopp Cheikh Ahmed Tidiane rek waliyu nga, kullu Tidiane waliyu. Waaw, nga ñëw nag ne Cheikh Tidiane dernier waliyu yi, kooku la muy mën a am. Dafa am nag prix mu jara wax keneen ba fuñ la ko laajee nga xam lay tontu. Wilaayatu daf di ñaari façon. Dafa am officier subalterne ak officier généraux. Am déet? Dafa am wilayatul xaam ak wilayatul xaas. Waliyu xaam mu nga dale ca maam Aadama ba ila yawmal xiyaam, du dox. Waliyu di am, di am, di am, di am, di am. Wilayatul xaas nag mu ngi dale ci rasulillahi yem ci Cheikh Ahmed Tidiane. Boobu la ñuy wax ne arrêté nañ ko, bu xaas bi la ñu arrêté, bu am baa ngi dox.
Lahu fi muhammadiyati xayri mifxar wa naaba nabiyu anhu fi amni zahbihi bi dunya wa uxra wa suuli wa zikrati. Cheikh les maama mujjee wax ak moom bi mu nekk sukuraat, daf ko ne boo yeboo ñëw fekk si ma, dinaa la remplacer ci sa taalibe yi ci tiis wu ñu am, ci sukuraat, ci suul ñibbi, ci ak sig laajkat yi ak alaxira, ak jamonoy laaj ak jamonoy sukuraat ak laaj. Fu am solo, fu am doole, fu ma bëggoon Yàlla may nu nu mën koo déglu mu teer. Fu mu jëme këli fekk nag ci point boo xam ne tubaarkalla alhamdulilahi concerné ñëpp, waaye antum min baabi ahra. Cheikh Ahmad Tijaani la ñu ne nabi ne na ko ci sukkuraatam alxames jëmu nelawee ca yoor yoor, ginnaaw bu mu jullee suba gën jaara fi ci julli defi lawraatam ba mu pare, te de taraayam bu jekk la ko maamam feeñ na ko tey la sa bési départ, fii nga jëm si ci man, mais dinaa rombante yow remplacer la ci say taalibe ci yitte bu ñu am, dinaa leen taxawaadu, dinaa leen taxawu ci sukuraat, dinaa leen taxawu bu ñu suulee ba nit ñi ñibbi ci ña leen di laaj. Kon mën ngaa départ. La ma sama borom diggoon ci sama xeet ba may génn àddina, dig naa la ko say taalibe, ndax asxaabuka ka asxaabi, ceeb gi sawa it la bokku ci. Asxaabuka say taalibe ka asxaabi, comme samay taalibe lañu. Keef googu lañu ne keefu ndollante la amu fi. Xam nga lu fi am? Asxaabuka asxaabi, say taalibe. Bul wax ne say taalibe comme samay taalibe la, déedéet, say taalibe ñooy sama taalibe. Moo tax keef googu ci naxwu ci ak dañ ne bokkul ci baat bi, ci phrase bi daf ko sarse asxaabuka asxaabi. Di nga xam ci loolu léegi dara. Ñaata at la Cheikh Ahmad Tidiane dund? 80. 80 at yooyu Cheikh dund, ku bokk ci tariqa bi, ku ci bokkul, ku ko mës a gis, ku ko xam, ku ko xamul, tey wax laa ilaaha illallaah, nga dëkk masriq, dëkk maghrib, dëkk soir, boo laaxiraa dina la ram 80 yooyu ñi nga xam ne mooy diirib li mu ne ci kaw suuf. Ku dajanteeg moom ci kaw suuf, bu la xamee, bu la xamul, boo bokkee ci tarixa bi, boo ko bokkul, bu ngeen gisee, bu ngeen gisul, dina la rammu ba muy 80. Waaye bi mu nelawee nag, yonent bee wax Yàlla nañ ko ci dolli 20 pour mu am martabay rammu seekal, mooy xarnu di mi'ata amin. Cheikh Tidiane dina ramm ba àllaaxira dinte dara 100 at yoo xam ne ñépp ku ci dund di jullit, moo xam ci tarixa bi nga bokk, moo xam bokk la ci, dina la ci ram. Fan nga gis lu mel noonu? Waa ji dafa bind ne wa shafiu alkarimi fi ahli asrihi wa isrina aaman saada baada minya. Dinaa ramm moom Cheikh Tidiane 80 at ci ñi mu dundandoon, ñu dollil ko ca 20 at ginnaaw bi mu dee. Waaw, 20 bu delloo ji 80 ñaata la? Nga 100. Ma xamal la nag wa fi jannati ula lahu arbauna min maqamati anbiya min xayri rutba. Kuy taalibe Cheikh Ahmad Tidiane ahla illiyiina, Yàlla dina la fa sédd cëru 40 yonent. Waxuñu mu xaddam ñi de, waxuñu ñu mel ni sama papa nee na bàyyi la jumaat dafa toog di waxtaan ak ñoom ne ànd na Tijaan mooy wecci junney xutbu yu dul Tijaan. Di waxtaan ak ñoom ci tariqa bi bu mu xumba, góor gu mag gu ñuy wax baaba li ne ko moo Maodo moo nen bi buy wecci junne ci xutbu yu dul Tijaan. Waaw, kon séq ga nag Maodo ree na ko, séq gi kenn du ko tudd bi. Dal di jóg dugg ci biir néeg ba, mu okkale ne mooy séq gi. Waaw.
Baydatahu tubaayi xaqi bi alfi. Sidi Abi Bakr nag El Hadj Malick wa awala xalifatihi moo way loolu ci ñi mujjee wax la. Ne fa baydatu nenab Tijaan, xam nga kuy nen bi? Kii ñëw tàllal la loxoom, nga wax ko sàrt yi, mu nangu, nga ñaan tufli mu raay te raay te sikkaragul benn, kookoy nen bi. Kooko ngi wecc ci junniy xutb. Li mu Tijaan géey ñaan gisakulaa na xel su xatul woon ma wax leen maqaamu xutb ci Yàlla na mu de, waaye nu àggale jombul mu xëcc. Kooku ku Yàlla aj ci moom war ngaa am xam ne Yàlla la baaxe. Xamu leen fa aynuhu aynul ayn, fa aynuhu radiyallahu anhu aynul ayn. Boo liiree Jawharatul Kamal xam ne kii du nose doomu aadama. Ala talatal xaq bil xaq këndi léegam, xoolaloo rek këndi léegam boo xam ne ifadatika la boo xam ne min ka ilayka. Kooku nit mënu la wax loolu. Ëpp na, ëpp na waxi doomu aadama, du kalaamu basari yi mukk. Ilaahiya la, di nuuraaniya. Mu wax ne boroom xarida, mu wax ne fa aynuhu aynul ayni fafam isaarati. Xamal ne jëmmi Seex, jazakallahu xayran, jëmmi Seex xamal ne moo taqi ca jëmma ja nga xam ne mooy jëmmi jëmm yi. Haqiqatul kawni, aynu saati, talatullahi, yëpp ifadatuhu. Ah, allahu akbar. Xaaji Malik, jazaahullahu naa xayran. Si daa nga dégg de foo joyo seydil wujudi wali mi suul ko ruyaawul nabii yaqrahu wa duha. Cheikh Tidiane tëdd na bay jël nelaw yi jëkk, gént gis Rasulullaay, lal si jaada toog ci kanamam, jàng Fatiha bu neex, song wa duha wa léegi Cheikh toog ci wetam. Ba mu àggee ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, mu ne ko gees muñ, ne ko fadaw ñaanal ma nangul la. Na ko ne def Fatiha foofu ci point boobu, salaatu Fatiha, ñu digal Yàlla rek ñu ci tariqa bi bi hormati rasulillahi. Adiya Baay Xaaj Malik yàlla ko Cheikh ci Abdal Aziz ak magam. Nee na ka ru'yahu linnabii yaqrahu wa duha wa inda fatarda qad ranaahu bi léeg. Ba mu àggee ci fatarda la ka sànni ndeysaan bët bu rafet bu ànd ak damm xef ya ak rafetaay ba, ne ko doom ñaanal ma nangul la. Tabaarkalla, gisita xayr mbeng jëf mbeng. Waaye nag mu ne ko nag ñaanal bi dahwatin, nakkiree ko tanwiin ko, maanaam limité wuñu la, ñaanal lu la neex, man Rasulullah maay wax amin. Te amin lu fort la. Xam nga amin lu mu doon? Ñaari firi lañ ko firi: xaataama ak xaatimu, ca kaw ak ci suuf baax na. Muhammadu xaatimu rasulillahi baax na, xaatimu rasulillahi baax na. Cachet bu ñu bindee ba àggal ci gouvernement bi, fab guy gi dóor ko ca la ñu bind, cachet boobu ci waxi doomu aadama bu sottee noonu la ca amin mel. Mu ne aminu xitaamullahi fi lisaani ibadihi lmuminin. Amin mooy cachet maam Yàlla mu dénk ko làmmiñu ñuy jullit. Ne bi na jox nañ ma ñett yu ñu joxul kenn. Waaw, joxuñ ko kenn ci ñu jiitu te duñ ko jox kenn ci sama gannaaw. Premièrement, rang di julli, def sàppi nii di julli, malaaka yi rek ko yeeyoo, Rasulullaay rek lañ ko jox. Moo tax daana wax ne tasa foosu foofu, rafetal leen sàppe yi, maa ngi janoog yéen ci sama gannaaw ni ma gisee sama kanam. Te man sadda furjatan saddallahu lahu baaban mina niir. Saaba yi ne bi seen mbubb mbagg yi daan jëkk a xotteeku ngir seere bu ñu daan seere bu ñuy julli. Ku ci ne boo daloo mbubb mbagg mi jëkk a xotteeku ngir sëf gi ngay sëf sa morom. Parce que dafa wax ci hadiis ne ku seen place diggante nit ak nit muy niroog poot, nga dem fat sa poot ba ak sa jëmm, nga fab sa jëmm def ko taxas fatte ko Woor booba Yàlla dina la fattal bunti jaanama yi. Man sadda furjatan saddallahu lahu baaban min. Jox nañ ma li ñuy wax asalaamu aleykum, noonu ngeen def. Dajeeg nit ci digg bëccëg, tàkkusaan, suba, yoor yoor, ne ko salaamaaleykum, jox ko loxo, bidaa la, waaye bidaa bu fi yoon bàyyi la. Nuyoo ngi war ci bu ñu dajee lu mel ni lii, parce que dafa fort te rëy. Abdul Xafaar yi ku sori la ci sahabati rasulillah. Nabi mas naa toog nii ak Jibril, Jibril indil ko wax yi, Abadar génn fële di ñëw, ne Jibril xool ko ne ko yaa rasulallah, Abadar a ngi ñëw. Nabi xool ko ne ko xam ngeen ko? Mu ne ko waa asamaan xame sax, waa suuf xame wuñ ko. Moom laa la wax ne keroog ba ñuy rob soxna Fatima, ci ñi Yàlla jëkk a def ahlu tamkin wal kashfi, moo Omar ibn Khattab ci la ñi xam li ñëwagul, parce que seen sikkar bii ngeen doon sikkar léegi la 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 am na tiyaabo, am na leneen lu tiyaabo. Jeexit bi bu yàggee ci dënn bi, lumière lay doon buy niital borom lu xewagul, bu ko nettalee mu xewe na mu am. Soo dee cuune bu mel ni bu saxo nag, tiyaabo ju rëy nga ci am ak dem àjjana, mais doo fël mukk ba war a mën a seen ëllëg mbaa seen ginnaaw asamaan si. Mais bu fi yàggee ba yàgg ba bloqué, dafa toj ñëw ci say sidit, toj ci sidit yi, ñëw ci sa yóor, toj ci sa yóor, korooseek leeru ko Yàlla, ngay xool fa Yàlla yi gis, di dégg la Yàlla yi dégg. Tax dara melul ni ci kanam. Yaa ngi may dégg Abba Badr moo tax ci moom la ñu xewale bu ñuy suul nit muur malaan ca bàmmeel ba sëm ba suul jëmma ja ba feeñatul. Am na dof yi wax nan bàmmeel yi jigéen lañ ko war a def ak bu góor, parce que néew bi suñ koy dugal ci bàmmeel rek malaaka yi di ko song, parce que malaaka yi ko fay jëkk. Yàlla da def retard parce que di jiital affaire am. Ma laaj leen benn ñaari question yéen ñëpp pour comprendre na leen Yàlla du day jiital lu war a xew. Ma ne kan ci yéen ak ci nun moo jëkk a juddu xar miñ ko tudde? Keroog ba ngay ngénte xar mi ñu rey, yaa moom ku ci jëkk a juddu? Ah, xar mi jiitu na la fi un an quelques mois. Yàlla na xaram diw mi na tëb xaram diw ma mu ëmb doom pour jabari diw ji dina biir déwén bu ñuy ngénte rey ko. Waaw, laax biñ doon lekk keroog bi ngay ngénte keroog la ñor ca mbayam daaw ma la. Noonu lu mu la préparé ci àddina nga door a ñëw, noonu la lay xaaree àllaaxira booy dugg ci bàmmeel. Yàqu su ci waaye ki Yàlla naan, ki nebi naan Yàlla, ki Yàlla di wax nabi naan ko bu ko roy, kooku kañ am na lu mu def. Wala takun ka saahibil huut fasbir kama sabaru ulil azmi mina rusul. Fasal jom, maa la ngemb te bëgguma ruus. Fasal jom te muñ lor, muñal ku la xas, muñal ku la gaañ, bul yàkkam, bul wiif. Fasbir kama sabaru ulil azmi mina rusul. Bul mel ni Yunus mu yàkkamti ma. Wala takun ka saahibil huut. Moom daf na Yàlla alagal nit ñi, Yàlla xaw a diib mu mer ne mu ngay dem. Moo tax it faltaqal maa'ul huut wa huwa mulim falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun. Alaaji bu Saaxo ak Yàlla wuutal ni mu ko diggee, wuutal jullit yëpp, ndax ku xëy joxe dépense saraxe la, sa dépense su kër sarax la, sa mbubbam jabar sarax la, lal bi nga ko jëndal sarax la, dàll yi nga jëndal sa doom sarax la, sa mbubba sarax la. Ak Yàlla wuutal ni mu ko diggee, wuutal jullit yëpp, ndax ku xëy joxe dépense saraxe la, sa dépense su kër sarax la, sa mbubbam jabar sarax la, lal bi nga ko jëndal sarax la, dàll yi nga jëndal sa doom sarax la, sa mbubba sarax la. Dara jullit neenu léppam tiyaaba. Ni nga gisee ne dara yéefar ser yu wër yéppam sero la, Al muminu kulluhu xayrun wal kaafiru kulluhu shar. Wa qaala lahu salma turid, laajal sa borom lu la neex, man maay wax amin te Yàlla du delloo sama amin. Hadis bi sax wax na ne ay mbooloo du daje ñii ñaan nii ne amin te Yàlla nangulu leen. Dinañ ci dem léegi. Ki doon wax nag maqaama Cheikh Tidiane yi ak mayam mooy tirero attention ki ko dégg te nanguwu ko. Mu ne wala taxradana alayya fi mastartuhu, bul ma jéem a contre mbaa sa xol tàng ci li ma bind. Bu mu am de muñal, boo ci bokkulul muñal. Li ma lay bañal mooy lii, ndax soo ma contre fa tujzee bi niiraanil jahimi asasati, da lay tax a dugg jaanama. Boo dingati ba bëgg soo bëgguñu ko waxtaane dara Cheikh Ahmad Tidiane ci lu demee ni ñuy waxtaane rasulillahi, mooy ku ko teew te bokku la ca, su la Yàlla dimbalul nga ñiiñ ñi, te bu sa xol saf safee loo jaamu woon Yàlla delloo la ko mu lakk la jaanama. Kon yow yaa ko lakk, parce que yaa ko sëf lu mu antunu. Wala tax di ren na bul ma gaaral mukk, yow laay wax xama koo doon noonu taw ci daal indi mukk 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 fi mastartu ko. Lii ma bind ñu nettali ko ne nii la Seex deme, bu ma la naqari de ba nga jéem a attaqué, parce que dama lay bañal fa touché dañ lay fay bi niiraani jëy. Et gars yi war nañoo sant suñu borom. Lu la dugal ci lislaam xam, lu la dugal ci tariix bi xam, ku la boole ci kër Seydi Hadji Malick xam. Wa man qaala bil jawaasi qaala bi firiyati firiyati. Sëñ Maxtaar Jeng sama gannaaw faa guñu maas ci suuf la ak ra ilimaan jaaña ngi fi, alim yaa ngi fi, jàngkati naxu yaa ngi fi. Tu ma ko sax firi ni mu ko bindee. Dafa wax ne wa minal mustaili, bokk na ci li mënula am jam aha boole tariqa bi fi tariqa ak beneen tariqa, mais mënula am mukk. Bàyyil bële ñëw ci bii, mënula ko continuer ci bële. Bii nag mën nga koo, mën ngaa jàpp beneen bàyyi ko ñëw ci bii te du la gaañ, mais bii boo ko bàyyee foo dugg jaanama nga jëm. Cheikh ba ko maamam joxe, jox ko sarte yi, daf ko ne ku ko jàpp bàyyi ko, mu ne ko safara la jëm. Mu ne ah rasulillahi, ku ko jàpp bàyyi ko aj màkk siyaara la, mu ne ko su ma fóonee it jaanama rek mbeen jëm si, su ma fóonoon it. Benn waay bu nekkoon ci tariqa, xam naa tariqa ba, xam kilifa ga, bàyyi ko nekk tariqa tijaan yi, te du ba guddi gënte gis borom tariqa bi yor xeej dàq ko, ne ko lu tax ma jox la tariqa nga bàyyi ko. Waa ji di daw tournaal fekk si jaade bu ñu lal, Rasulullah toog ci diggante bi, sëriñam di ko jox tariqa toog ci gauche, Cheikh Ahmed Tidiane toog ci droite. Waaja làqu ci Rasulullah, waaja na dareet ne dama ko jox sama tariqa mu bàyyi ko. Parce que badalaka allahu xayran minha bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñam ba téye xeej bi Seex yor ne ko man qatala muminan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Ngee layal waa ji. Seex ne ko wa man yartadid minkum an diini fa yumut fa huwa habitat a'maaluhum wa fil aaxirati maa xasiru. Ne faqar ñett xaaj ba ca loxo sëriñ booba naka waa ji paj dara ji tuuru na ba nga toog seen diggante, arbitre wul nopp, mu yeewu ci nelaw rek dem jëlaat tarixa bi. Sëriñ bi daf ko ne bàyyil kii jullit la, ku rey jullit jaanama nga jëm. Seex bépp xeej ba ne ko bàyyil sama xeej, ku dugg ci tarixa bi mbaa ci lislaam génn ci jaanama nga jëm ak loo mën a def, te sa jëf yëpp day yàqu parce que amatoo juróomi yëpp. Na ngeen ko moytandiku, day tax ñu annulé loo liggéeyul. Laay laay la laay nga saraxe nga, jàng nga alxuraan, dem nga màkk, julli nga, oor nga, mais juróom benn yi loo ci def yooyu dañ koy annulé nga dikk zéro.
Su la Yàlla dabaatalee ba nga tuub dellu siwaat itam, da ngay doon ku dul àllaaji. Sa jabar tas na keroog, dañuy yeesalaat alxayri yi. Yaa ngi commencé nag zéro, ku amagul benn yiw lu dul lëf yii rek lañu xam ne ku ñu yàq sa jëf amuñu droit yàqaale ko, muy tiyaaba juñ la mayoon. Nit di jaamu Yàlla, yéene wàll la ca, wala mu ñaanal la Yàlla, mu jàngal la kaamil, tiyaaba jooju soo xamee ni murti nga mbaa nga def ci li tax ñuy yàq sa jëf ba agsi ca, duñ ko sañ a laal, parce que kuy saisir da ngay saisir ka ngay saisir lu mu moom, te loolu moomu ko, dañ ko liggéeyoon jox ko. Moo tax bari mbokk ak xarit baax, di la ñaanal ci seen fàddu, di la fàttaliku yooyu. Sariya, maanaam gouvernement l'islam amul droit tuuse ko, da koy bàyyi ak yow. Mu ne ko nag ku génn ci yoonu mucc, daanaka yéefar nga, sa jëf yëpp yàqu na. Bokk na ci tuumaal jigéen ju di jullit ci moy te tegulu ci sa bët, da yàq liggéeyu jàmm. Tout, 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 dara du ci def. Bokk na ci di tardel julli tàkkusaan te ngànt taxul, day yàq su tout, da nga revenir zéro. Bokk na ci di xas nit Yàlla te jotewu leen dara, dañ day delloo sa jëf tout. Bokk na ci liggéeyloo nit diggeeg moom pay mu sottal, nga am pay gi tardeel ko. Waaw, yooyu yëpp tabitul amaan day màbb ji liggéey, day màgg, day màbb liggéey, màbb liggéey moom baaxul. Moom jël compte sax ko gën, jël compte mooy tooñ fële, def fii lu baax, tooñ fële, waaye yëf yaa ngi fi, mais ramasser tout neen baaxul. Ba ko Seex ba waaja layee ba defe na jànk yàq ko na te dóor ko ay alxuraan, te Seex Tijaan moom kenn melul ci moom. Xam nga ni tax tarixa bi wér, sëriñ dinaa la wax léegi ay melo ki nga tippoo te melul noonu, rikk waay boo demee deeyool ak moom te seeti pexe. Billaahi. Ah, yow Tëngéej nga bëgg a dem, garage baa ngi, oto yaa ngi fi taxaw, xam nga it yoonu Tëngéej lu muy fayee ku 100 francs. Nga ñëw ne borom oto bi fa jëm, mu ne Rufisque, nga ne ko Rufisque laa jëm, mu ne fa laa jëm, nga jox ko 100 francs, muy sarse ba gestu ne complété na, ñàkk lu muy def ne téppéet am waka aw wakaam, doo am fu lay ne ko arrêté. Soo koy may ko it may ko ko, waaye man kenn ko arrêté. Sëriñ dañu bëgg jëfam, waxam, mbiram, yow taalibe bi nga di ko xalaat, di ko peeseeg sariya. Su ko sariya lëngee wala sunna lëng ko mbaa mu lëng ko, yee ko ca. Su bañee dégg, bàyyi ko ca dem. Wax naa leen léegi ne leen boyin bu teer fii, commandant bi ko indi jàng ba génne brevet yëpp ba fees, ñëw ci aéroport bi, aérodrome bi rek cëppeelu fa palto ma kippaasam dem. Ñu ne boyin bi gonto jot na, ñu ne commandant bi ko fi gaare woon dem na, ñu ne nañ ooyi doomam. Fekk nag doom ji jotul dugg sax l'école, duggul l'école, siwul peloton, amul benn na ngeen ko tuddee diplôme benn. Te kat buy avion bi dafa fees dell ak jigéeni biir ak xaleeli parental. Yemu ci loolu, genn wàll gi yëpp gaas la. Waa ji nag papa ma ko fi gaare, bien entendu, mais jotul nag moom duggal école. Ñu ne ko nag kaay, comme ça papa ko fi indi, allez-y. Mu ñëw nag mandi, am rab yi koy daaneel, bët yi naqari, asamaan si galaane. Dama wax ne ku am fulla da ngay jël sa bagage, doo sax doo def sax formation, da ngay ñibbi rek. Du ko may musibaam. Sëriñ day mën a jàng, day xam sariya, day xam lusul, day xam aqiqa, day xamee alaal ak araam, day xam ak mën dóob. Du lu ñuy doon, dañ koy jàng.
Soo amee baay bu mën a jàng, jur la nga jàng, su demee mën nga ko remplacer. Mais boo amee baay bu mën a jàng te jotu laa jàng, su fi dëddee laa biireel njaboot gi, laa biireel sa bopp, def déranger seen kanam, ñu si war keneen lu ko may nga teer teeraale leen fu leen neexul tout de suite. Mais ñaare muqaddami tijaan boo gis foo ko dab rek dafa fees del naaw bu bayaan mantiq ni nga xam ne kenn du leen fekk fenn na dama bëggoon nga enul ma nga seen melooy tax. Taalibi tijaan kenn du daje moom ne ko dama bëggoon ku ma enul këf kii fële de. Kenn kenn xanaa keneen nga koy wax mu naan xanaa da nga dof, nga naan ko baal ma, fekk wax nga ko ko ba noppi rek, parce que moo mel lu tax ñu ne ko kaay enul ma. Dañuy sell, dañuy rafet, dañuy mën a jàng. E waa ji ne na borom xaride mu mën a jàng mi ne na bokk na ci mënu la nekk te mënu la nekk boole koog beneen. Mu ne nag képp ku ne dagan na, képp ku ne dagan na xaala bi firiyati. Firiyati nag mooy firi faaguñu kasara, mooy firi Sëriñ Ngalla xam na ko, Matar Dieng xam na ko, Abbas xam na ko, Sëriñ Basiru xam na ko. Ku ne daal tariqa bi nit mën naa di ko maye te bokk ci, wala nga boole koog beneen. Waa ji ne borom xaala bi firiyati. Lu ko la, lu ko la ci keef ak del gu tooy ak baa, keef del gu tooy baa. Loolu mubtadi yi nii sax xam ne ñu piréem keef del gu tooy baajoor. Ah waaw kañ luxoom la nag, férié mooy luxoy kooku. Ne na ku wax koo mën a doon ku ne mënees naa boole tariqa beeg beneen, mbaa nga di ko maye te nekkul ci wax nga loolu. Waaw kañ fu mu mën a doon. Mu ne nag xat balax naa dégg nañu ca jamonoom lay wax kat. Abas yaa ngi dégg. Mu ne xat balax naa dégg nañu ci jamonoom min ahlil asri, ci jamono bi muy duggee man yalqanuhaa koy joxe wirdi wi te walaysa min ahlihaa te bokkul ci wirdi wi. Dégg naa ko ba muy bind la wax loolu. Xanaa kooku ci ñu oole ne mën naa am. Mu ne nag joxe wirdi bi te bokkul ci ñaari fan rek la mën a doxe, ima bi ismil xaas aw bi tabaruki. Da nga ko joxe ismul xaas. Ismul xaas mooy lu amul limite, amul arrêté, amul moomeel, amul jakle, ku ne mën na caa jëfandiku. Ni nga gisee salat fatiha ku ne mën koo jëfandiku, wala nga ko jox ko bopp bi tabaruki wala barkeelu. Yooyu ñaar rek kay mën a tax nekku la ci nga joxe ko. Amma bi ismil xaas nag, su fekkee ci ndigal xaas la, maa ngaa yëg lene kooko joxe ko te nekku ci ak kooko xamu ko jox te nekku ci, nañu xamal seen bopp léegi ne njaboot ak Cheikh Ahmad Tidiane bokkuñu ci ëttam, taxawuñu fa. Fala budda bil izni. Mu ne waa ji ne benn mu am bi isnil xaasi aw bi izni tabaruki ala abdi. Boobu nag aayul, parce que mu ngi mel ni man jaa bil asanati ah falaw aslam saliha, noonu rek la. Waaye pour joxe ko nga war a bokk ak taalibi tijaan yi nga xam ne lii Alaaji Maalik bind, maa ngi leen koy bëgg a nettali, gàddul nañ leen ko, doo ca mën a bokk. Mën nga cee dugg nag ñu jox la ko ngir barkeel lu muy nekk ci àtteb man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Loolu rek mën a am. Xam nga lu xew ah Abbas, xam nga lu mu ci teg? Daf na wa atu buyuuta min abwaabiha. Xam nga lu mu ci teg? Ma asallahu an naqusa illa man wajadna mataahu inda. Allahu akbar. Jaar leen néeg bi ci bunt bi. Néeg duñ ko tabax ba mu mat, ñu utal ko benn bunt, nga ne danga cay dugg jaari ca ginnaaw miir ba. Alxuraan ne na wa aatul buyuuta min abwaabiha. Loolu la ci waa ji teg. Teg na ci it ne maada la an naquda illa man wajadna mataana inda. Yontu Yàlla Yuusufa ba mu bëggee téye rakkam te rakka ja feeñu ko, Daf ko ne lii fi ma yoon di mayee ma téye la day danger. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama lay jiiñ càcc nga nangu ko, te gor du nangu càcc. Mu ne ko lu càcc gi diis diis nangu naa. Mu oo surgëm si ba ñu ñëw, mu ne leen kii sama rakk ji la, sama mag yii ñëw di jëgg ñoo ma sàlli woon ca dex ga, ca biir teen ba, defoon nañ ne dee naa, ñëw na nag, d'accord naa moom na ma ko retenir ba du dellu. Kon bu ñuy waaj, fab leen sama poti bopp bii ñu may defal boisson, ngeen dugal ko ci biir bagage am te du ko yëg, tëj ko. Su ngeen génnee ba sori kilomètre, dinaa ne sàcc nañ ma, ñu oo leen visité leen. Kuñ ko fekk ci yow nag, dañ lay téye jaam. Loola loolu la moo tax waa ji ne ba nga xamee ne wala ma fasalatil ayru. Daa nga dégg ba maa ngi bay ci jën, maa ngi sel dem ca Alquran, ca yonent Yàlla Yuusuf ala nabiyina wa alayhi afdalu salaatu wasalaam. Ba gaa yi safee ba dox 1 kilomètre, dugg xur mi ba yéeg montagne ba, fa azana muazzinu, benn crier ci biir dëkk bi ne aywa xeer, ey jëgg ji, ey jëgg ji. Ñu ne rek taxaw, ñu ne innakum la saariquun, sàcc ngeen. Alxuraan ne xaalu aqbilu, jëgg ja tontu nañu, waaye bi ñu laata tontu dañu tourné seeni gawar jàkkaarloog ñoom. Xaalu wa aqbilu gase mag ne maa sa tafqiduuna, lu ngeen nemmeeku suñu gannaaw ba di ñu jiñ sàcc? Xaalu waa gouvernement ba ne waxidu nemmeeku nañu sawa al maliki, pot bi buur bi daan naane, wali man jaa bi imlu bair wa na sha'ir, ku ko yor te gaaw koo génne sonnaloonu ci wisit, gàddul naa ko gileem gu sëb ba diis ak ale. Ñu ne teg, gawar gi ne teg, gouvernement bi ne teg, gendarme yi taxaw. Xam nga lu waa kër Yusuf wax, waa kër Yaquba? Xad alimna ma ji'na fil ardi linufsida wa ma kunna saariqin. Yéen a gën a tey na gor yu toll ni noonu duñu sàcc. Sàcc taxu noo jóge suñu réew ba fii ngeen di ñu jiñ càcc. Ñu ne fa maa jazaa'u man wujida fi, ñu ne waaw, bu ngeen ko weddee ñu visité leen gis ko nag. Ñu ne ku ngeen ko gis, jazaa'u man wujida fi rahlihi, ku ngeen ko fekk ci bagaasam jàppaleen ko. Ñu ne sippi leen sëf yëpp àgg suuf, dul dul dul, gendarme yi ne kaar wër leen, ubbil yow. Fa bada bi awaiyatihim qabla wi'aa'i haqqihi. Gisal Yàlla mën a réerantal, mu xiir leen ñu jëkki ci ña ko yor, parce que buñ ko jëkkee ci ki ñu yor bi sit bi du yàgg. Waaye fa bada bi awiyatihim qabla wi'aa'i haqqi. Ubbil xool, baal nu du yow. Ubbil xool, baal nu yow. Ubbil xool, baal nu. Xale bi ci gën di gune moo ci des. Gaa yi ne leen baal leen nu ak dañ defoon ne yéen a ko jël. Ñu ne non, seet leen affaire yi gos bi. Ñu ne duñ ko seet, waaye comme mag ñi jëlu ko, gune jëlu ko, xam nañ ne mu ngi ci. Ah, comme mag ñi jëlu ko, gune jëlu ko, ah, foog ngeen seet ko. Du ngeen nu sippi wisit nu ba mu des kenn te seetu leen ko, et puis ñu yóbbuti seet rek. Gars yi ne mëntu ko, waaye seet rek. Fastaxrajaha min wi'aa'ihi. Ubbil ñëw bi pot bi la joxe. Borom tariqa bi ne na ba gaa yi jaaxle ba jaaxle ne ko fuqus ahadana makaanahu inna naraka minal muhsinin. Sunu pap daf noonu kii bu desee alalu nit nan dee, dañ bëggoon nga jàpp kenn te bàyyi ko. Daf na leen mënuma téye lu dul ki ma fekk sama bagage ci biir bagage. Dégg nga ne Alxuraan waxe, waxul ne du ma jàpp lu dul ki ma sàcc, parce que sàcc ko daf na du ma mën a jàpp lu dul ki ma fekk sama bagage ci biir bagage. Moo tax mu ne nag ku ci bëgg dugg ci tarixa bi, jaaral ci muqaddam yi am ndigal lu wér, parce que kenn du jël ku la, kenn du jàpp ku la sàcc la. Te it jaare leen bu néeg yi, jaare leen néeg bi ci bunt bi. Loolu la borom wax. Mu ne nag pour ñu àggali xat balak waaw, waa ji nee na kooko ak ka mu ko jox bokkul ci tariqa bi. Mu woy nag ni inni ahunsiha bi rabbil falaqi mi mun yudili naasa min xayri muttaqi. Maa ngi musli ci ki moom suba bi xolonsu bel falaq. Falaq mooy lépp luy toj dara génn ci lay li ci ëpp suba lañ ko firee ngir lëndëm gi ñu fanaani biig mu xëy na nañ. Maa ngi muslu ci kooku ci kan? Maa ngi musli mi man ci sëriñ bi nga xam ne yi dilu day réeral naa si nit ñi min xayri muttaqin te xalaatu ragal boromam.
U'iizuha bi rabbi naasi min mulbasin wa min xanaasi. Maa ngi muslu ci sëriñ boobu le ci bind nit moom leen. Maa ngi muslu ci sëriñ boobu nga xam ne dafa làmboo mbubbam sëriñ te du sëriñ, tey muslu ci waswasil xanaasi. Borom wooy wi nee na wa inni u'iizuha bil xaaliqi min kulli maaridin wa kulli maariqi. Maa ngi muslu ci waa jooju le, sëriñ boobu le làmboo wul melew sëriñ, amul garaatam te forcé boppam def ko sëriñ. Maa ngi koy muslu di musluwaale ci képp ku fétal maaridi. Xam nga murid bokkul ak marid. Murid ñun ñëpp moom la ñu murid. Bool miimee miim gi boo commencé lonk rek mooy kuy sàkku Yàlla. Bokkul ak muraadu, bokkul ak maridu. Mi bu maasee même gi ci suuf mooy firi ku dëgër bopp, ku nangulul kenn. Marid bokkul ak murid. Murid moo di kuy uti Yàlla te jaar ca yoon wa. Marid di muy kuy fétal ne da ngay uti Yàlla te xamula foo jëm. Bokkul ak nag waa kër Cheikh Ahmad Tidiane. Ñoom duñu murid, muraadu lañu. Ñoom dañ leen wuti, uti wuñu, dañ leen wuti. Uti bokkul ak ñu ut si la. Uti wul sore na, sore na. Ma dem mu ne maa ngi dolli muslu ci waa joojule, tey ñaan Yàlla mu xaarama ci moom wa isbi ak ku ànd ak moom bil Mustafa ci daraja yi na di al adanaani kadi rasulillah. Toronto yëpp, toronto borom xam-xam ci gën a bon. Sillatul alimi bi kasri laam bi, sillatul alimi bi fat laam bi. Man ñang yaa ngi dégg de. Ah kay, sillatul alimi laam gi masque ci suuf, sillatul alami la maasal googu ca kaw. Nga ne njuumteel borom xam-xam njuumteel peuple la. Na bee ko wax sillatul alimi sillatul alami. Njuumteel borom xam-xam nee na mu ngi mel ne gaal gu toj, gaal gi ci boppam dana di digale leneen lul woon gaal. Moo tax ñu mot a def attention, borom xam-xam yi war a def attention, parce que ñi lay siiwar dañu bari. Soo defee ñu topp ca, nga def sabab ñu def sabab, nga def musiba ñu def musiba. Dootuñu gestu sax ba xam ne musiba nga def, ñu daw musiba jéem a def yiw. Ñu xam ne sabab nga def, duñu daw jéem a def leneen, dañ lay siiwa rek. Moo tax sillatul alimi zillatul alami na de ko wax. Fakkatal bu dal borom xam-xam, fakkatal la bu dal peuple ba ko topp. Maanaam torompeem torompe ñépp la. Mu ngi mel ni gaal gu toj ci géej, xotti gaal gi dina lab leneen, lab lu dul xotti gaal. Waa ji ne na sëriñ ñii lay mel, juróom yi bu ci amul déglu ma. Mu ne isa lam yakun fi cheikh xamsa fawaid. Su fekkee ki nga tudde sëriñ seet nga ko, juróomi yëf yi amu ci benn, amu ci benn. Nee na maa ngi lay yëgal ne fa dajjalu musi dajjal la am musim dajjal ngoog. Mu ngi jëme ñi ñëpp ci kam. Doo laaj juróomi Yàlla. Nee na fokk mu nekk basirun bi ahkaami sharia. Allahu akbar. Foog mu am xam-xam bu wér ci atte sharia, aarifun bi ahkaami sharia. Xam nga elmu digganteem ak aarif, maarifatu ak elmu xamula ko de. Elmu ma misaal la ko ci li ma la ko mën a misaal nga mën koo dégg. Elmu mooy ku mën a conduire, xam première, xam deuxième, xam troisième, xam marche arrière, xam dos d'âne, xam na mu tuddati tournal, xam yooyu yëpp, mokkal code de la route, man waa man vitesse, man boire kokoy Ali. Waaye nag bu dee ba ci àll bu buy paan rek lal basan yónnee kër gi. Mais leen maa nga diggante tool Ibou Sakho campement na gaa yi ñëw. Aarif nag mooy borom complexe am bula boobu fekk ko fa.
Gestu na kaana nga mu ne maa ngi, mu ne ubbil capote bi, mu jonkan ca kaw mel ni picc mu takk. Dugg génn, dugg génn, dugg génn, ne ko taalal, mu taal, mu ne jëfa ko takk, ànd ak sartem dem, mu wëññeeku dellu si Dakar toog. Soo koy aarif. Alim bu di aarif mooy chauffeur bu di mécanicien même temps. Fokk nag soo bëggee yóbbu nit ñi ci àll bu am gaynde, soo dee alim rek bu ngeen paanee gaynde yi réer. Su fekkee nag jot laa doon alim ndax apprenti nga nag, musiba am, musiba am. Dégg nga, ginnaaw loolu foog mu nekk koo xam ne yëpp su fi ilmil haqiqa anil asli, haqiqatu foog mu am ko, ilmu haqiqa foog mu xam lu sool, sëriñ bi foog mu xam lu sool. Ñeent yooyu su dajee ci moom mu mel nag melo mii. Benn bii nag mooy jafeñ, mooy yubaadiru lil waaridi bil bishri wal xira, di dogali ku ko fekk ci ku mu doon, feeñal kanam bu neex, ut lu mu la berndeele, yemale nag borom mbubu mu tilim ma ak borom mbubu mu rëy ma. Nga antan sa oto, sa taalibe dugg ci, nga antan sa ndën nga lekk ko sa taalibe, nga antan sis bi nga toog sa taalibe toog bu ni mel, nga antan loolu. Xëy nag soo ne sama watiir fii taalibe du ci dugg, fi ma toog itam si may ni mu kawee keneen war la toog fu kawee noonu ci suuf rek. Et puis sama ndën moom bi may lekk du ko xam mukk, sama taalibe waxuma di ca mos. Kooku ku teeroo rocci sa loxo ci moom it boo watul di nga réccu. Oto boo fi romb mu rafet ba sa naw dox, nga yër ko fekk mu fees ba ñuy buuxante, borom taalibe la, borom nit Yàlla la. Waaye nit ñi dul nit Yàlla yépp lu seen oto yaatu yaatu may la junnee leen gënal yóbbuwaale la, dañuy bokk ca cat la rek ci suuf.